His appointment as Minister for Youth and Sports, Honorable Bakary Badjie, spoke to the media for the first time, and guess which media it was that? And of course, it's your very own EyeAfrica TV at the sidelines of the just concluded president's visit to URR. And EyeAfrica TV's Omar Ahmad Toure begin by asking him what his plan is for the youths, and this is what he had to say.
Oh yeah, I mean, we definitely should. The government is already have its own plan, which is the National Development Plan. And there have been blueprints that are directed towards, intended towards that area. So for us, it's about ensuring that, you know, unemployment is reduced, but ensuring that we find avenues where youths who are not engaged or who are not working get something going on in their lives. We will not be able to assure that we can provide employment for every young person, but we do our best. Where we can provide employment, we do. Where we cannot provide employment, we will try to find avenues where the platforms could be created for the young people to have the opportunities to be gainfully employed or be engaged in something that could bring income for them to take care of themselves and their families.
Thank you, Mr. Honorable Minister.
Bakary Badjie, the newly appointed sports and, of course, youth and sports minister, I should say, they are speaking for the first time since his appointment, barely a week or so. And, of course, also gladly going to say that we are joined on the line by Dabakh Malick, who is part of Team Basque and, of course, who had been supported him during the campaign of the last mayoral elections with, of course, of KMC. Dabakh Malick, ñu ngi lay nuyu ba pare di la dalal ci jotaay bi. Bu dee yaa ngi ñoo dégg, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, asalaamaaleykum, fay naa la. Maa ngi nuyu itam suma brother boobu nekk ci panel bi ñaaw ak képp ku nekk di seetaan Africa TV.
Good. Tey ñu gis ministre bi, comme niñ ko déggee, ki ngeen yàgg àndal, nga xam ko lool, ngeen bokk jàppale koon ci mayoral election si, ba tey ñu gis ne ñu tànn ko mu war a jiite ndaw yi ak tàggat yaram ci biir réew mi. Léegi-léegi nii mu ngi doon wax ci yenn plans yi nga xamante ne jàpp na ni nguur gi war naa am taxawaay ci ndaw yi. Tey ñu nga bokk ci ndaw yi, yàgg ci am tamit yeneen taxawaay. Tey lan nga jàpp ne ministre bi ci la war a commencé pour doole ndaw yi ci réew mi jot, surtout ci jamono buñ toll right now?
Waaw, first, mais balaa ma sori, ma def disclaimer. Nekkuma di wax on behalf of the Ministry of Youth and Sports.
Exactly.
Parce que nekkuma di liggéey foofu, liggéey ma ko.
Waaw, pour mu leer. Waaw, en tant que, waaw, doguma la sax, waaye en tant que ndaw, waaye tamit xam nga ki nga xamante ne ki ñooy wax affaire am, waaw.
Tamit, yeah, exactly. So loolu laa bëggoon a clarify rek.
Exactly.
First, man li ma foog ne, like, loolu moo war a nekk first move bu mu war a njëkk a def mooy try to gather every young person ñu ñëw together. Because ñu nangu ko ñu bañ ko, division am na within young people. Understand? Te mënuñoo faj suñ soxla su nekkee ne nekkuñ benn. Understand nga? Nekka benn bi mooy ñu am benn éene, mooy li nga xam ne mooy yóbbu ndaw ñi kanam. Because suñ fàtte ne not long ago am na issue at the National Youth Council, and Youth Council institution boo xam ne la daf fi nekk pour represent the interest of young people. Understand nga? So things like that, man, pour man, si suma gis-gis, loolu moo war a nekk first role am, pour mu ñëw naka la moo ite all young people ñu go into dialogue, ñu check li nga xam ne ni moo nekk njëriñ pour ndaw ñi. Waaw. Then mu door a mun a move, parce que suñ amul benn xol, amuñ benn yéene, amuñ benn jubluwaay, amuñ benn gis-gis, gëmuma ne mun nañu achieve much.
Ok, léegi ci fuñ toll nii, of course, buñ waxee ne tànn nañ ko pour mu jiite ndaw yi ci biir réew mi, gis nañ ndaw yi bari apprécier nañ move bi te tamit ñaanal ko ci loolu. Waaye yow xam nga ko ak tamit track record ba mu fi def, jaar-jaaram wane na ñu bari am yaakaar ci moom. Waaye tey situation bi, mbas mi ak tamit ñàkk a liggéey bi ci ndaw yi, waaye moom tamit ndaw la te xam na ci dara. Tey ndax foog nga ne yëf yi day yomb ak moom ci jamono ji ak tamit ñu time bu mu ñëw ak lim fi fekk?
Non, yomba moom mënut a yomb, parce que nga liggéey pour développe réew, loolu mënut a yomb, parce que xam nga lu tax? Soo jiitee ñi nga xam ne nii, like, dañ bari, ku nekk daf di am gis-gis boppam, xam nga. Mun ngaa def dara mu neex kenn, mu naxari keneen, but aduna moo demee noonu. So yow sa rôle lu moo nekk rek mooy nga am noppa, nga mun a déglu everybody, nga mun a welcome everybody ku ñëw ñok sa bunta, ak façon xalaat bu mu ñëwee, ak façon nit bu mu nekka, understand? So difficult dina difficult, Waaye gëm naa ne su nekkee ne ñëpp jàppale nañ ko, ñu gis ne ndaw la, su amee ndam du pour moom kenn, su amee ndam pour ndaw ñi ñëpp la. Dafa gën a jox opportunity more young people, ñu fi gën a am trust on young people pour mun la ñoo entrust with responsibility. So man si suma gis-gis, like, yomba moom mënut a yomba, but I believe ne suñ jàppalante together, ñu support ko. Support bi mooy lu fi jiitu mooy ñu wax ko dëgga, understand?
Waaw.
Fu ñu gisee muy jaar fu nga xam ne nii du loolu, ñu teg ko wax ko ne lii nekkut li nga xam ne nii enu jëm na kër, understand?
Ok.
So ñu bañ koo raay tamit di ko wax lu ko neex wala lu mu bugg a dégg ak yooyu noonu, parce que lu gën a important mooy nit ki soo ko buggee dimbale, wax ko lu nga xam ne nii mooy dëgga, li nga xam ne nii yow soo fa nekkoon di nga ko def, wax ko lu noonu. So at the end of the day nag, it's up to him ak technical team am bi, ñoom ñooy jël seen final say, ñoom ñooy jël seen final decision of what to do in line with government seen policy lan la towards young people. So man loolu laa ci gis daal.
Ok, ci loolu ba léegi sax, Dabakh, of course, kon wax naa ko léegi nii, Bakary Badji, ñu bari am na yaakaar ci moom, waaye ñu jàpp ne tamit nguur gi jamono ji jafe-jafe yi bari na, te tamit ñu ne ñu am na ñuy wax ne they are not on the right track, ci ni ma ko mun a waxee. Ndax yow tey gëm nga ne moom ak lim fi def, yëf yi tamit yaakaar bu mu am ko dina ko mun a motal, donte ne nga ne du métti, waaye tamit ñu bari jàpp ne xëy na politique ak yu mel noonu moo tax ñu jël ko, ak tamit sax ñu bari waxoon nañ ne Bakary xëy na timing bi ci boppam, loolu tamit dina ko indil ay gàllankoor ak yu mel noonu. Loo ci mën a wax?
Waaw, xam nga nit ku nekk moom da nga am sa gis-gis ba pare, démocratie la, Gambia si foog ñu start di accept loolu noonu. Mais nit yi dañ war a am liberté pour wax seen xalaat, you understand? Parce que ñu nekk di wax yëpp opinion lañ nekk di wax, nekkuñ di wax based on facts. Parce que tamit foog ñu differentiate loolu. Man ma wax suma opinion doesn't make it a fact, understand nga? So ndax dina am ndam, ndax du am ndam, loolu des na si Yàlla, Yàlla moo ko yore. Waaye man gëm naa ne ni ma ko xamee, su nekkee ceeñut, mu nekk Bakary bu ma xam, te am naa yaakaar ne nekkul nit kuy change, parce que nit koo àndal over 18 years, mosuloo gis change si moom, xam nga.
Waaw.
War ngaa mun a am yaakaar ne position bi mënul koo change. Ok, ndax daf ko jël at the right time or at the wrong time? Man gisuma liggéeyal sa réew, même su nekkee benn fan lañ la ko fal sax, nga accept ko. Loolu wargali doomi réew bu nekk la, parce que collectively ñun ñëpp ñooy contribute towards lan mooy yóbbu Gambia kanam. Ba pare nit yi buñ fàtte ne government is a continuation, you understand? From 1965 am na ñu fa nekkoon.
Waaw.
Ñooñu biñ fa jógee am na ñeneen ñu ñëw, te moom tamit dina fi génn, keneen ñëwaat. So man gisuma timing bi or whatever, but like I said, it's politics, you understand? So si jamono politique lañ nekk, ku nekk am na gis-gisam, ku nekk am na lu mu ko analyser, waaye man li ma gëm mooy ne président bi dafa appoint Bakary based on am yaakaaram ne he is competent, trust na ko pour mu yore Ministry of Youth and Sports. So keneen ku gis ne politique la nag moo tax mu employ ko, it's your own, sa gis-gisi bopp la, I respect that.
Ok, waaw, Dabakh, Dabakh.
Suma yaakaar loolu laa doon.
Waaw, loolu am na solo. Léegi ñu ngi ci ak Ñaawru tamit, comme noo ko waxee, yaa ngi ko doon nuyu. Ñaawru, dégg nga Dabakh li mu wax.
Moom suma koto, moom suma koto la.
Waaw, exactly. Kon dégg nga sa rakale mu ne koto am nga, xam naa ne, waaw, mooy loolu. Anyway, tey yow, dégg nga li mu wax ci Bax, tey xam nga ne ci la bokk. Tey, démba officially, handing over am na, jël na lenge yi fu mu nekk nii. Yow naka nga gisee appointment Bakary ak ndax foog nga ne naka lay doxalee yëf yi?
Comme waxoon naa ko fii, xam nga, comme ni nga ko waxee, man I will say Bakary is a good guy. Personality am kenn nekkul di ko question.
Waaw.
Ak lu mel si wàlli ndaw yi. Waaye li ma wax mooy ne man suma own advice moom, suma rakk la, ñoom dañ dee toog di waxtaan di diisoo.
Waaw, waaw.
Waaye xam nga dañ ne nañ jàppale ndaw, te ndaw yu bari ñoo fi nekka, ñu jublu si yu baax.
Waaw.
So moom Daba wax na ko, nañ dee put our political differences aside, ñoo xam ne ñu jàppal luy yóbbu réew mi. Su nekkee sax yow yaa kooku seen philosophie àndul, waaye xam nga ne mu ngi si on the right track, ñu dem. Waaye li ma eeda mooy ne technicien la moo, he is more administrative, he is a bureaucrat. Pour Gambia la bii la moo liggéeyal. Mu bañ rek nit bugg a koo use as a political tool. Fii nag dañ am tendency, all great people fii ñu bëri dañ dee fall into that trap. They have a very good track record. They mean very good for the Gambia.
Waaye yow sa rakk la.
suñ duggee si système Waaw, man Man personally, foguma dina nangu loolu.
est-ce que foog nga ne dina nangu loolu?
Personally, suma diggante moom, foguma ne kenn dina ko mën a use dugal ko si yoo xam ne moom gëmut ko. Xam naa Bakary ban façon ne, waaye doomi aadama mutut. Loolu tax ba léegi ñu ngi ko yokkal advice. Li nga wax fii nii, Daba mu ngi dégg wax bi, waaye waxuñ ne Whether he can do it or not, that was not the question. That is not even the question, because we know Bakary is competent. Competence waxuñ ko. Waaye si system bu mu nekk, everybody know that that system is rogue. They don't even have a plan for the youth and sport. Dañ dee wax nii rek. Seen NDP bi, when you look at the budget allocation for youth and sport, is the smallest and is demeaning. If any serious government want to develop youth and sport, liñ dee allocate for youth and sports, dépasse State House kese, seen chop ak seen everything moo ëpp youth and sport 10 times or 15 times.
Okay, very good.
So dama la wax ne moom, he has a mammoth task. We wishing him all the best. At our own level, we will sit down with him, tell him what we think. That we know he has that platform, he can work because he has previously shown that he can work with people from the So xoolee Team Bakary, they came from different political backgrounds. Am na ñoo xam ne ñu ngi si yeneen political parties, waaye moom candidate yoon bi bu mu génnee, they all left what they were doing and they supported Bakary because they believed in him.
Okay, very
And still now, the youths believe in him, but the application of the system he is in, he should be wary that nobody should use him as a political tool.
Jërëjëf Daba, dinaa bëgg nga tontu ci loolu. Dégg nga la ñaawar lu mu wax, waaye tamit dinaa ci boolaale beneen, ma def ko two in one. Mooy da ngeen meetoon Président Barrow, Team Bax, ñu bari jàpp ne da ngeen demoon lobby pour bugg a mu jël Bakary as a minister ak yu mel noonu. Bugga naa nga leeral tamit foofu ak tamit nga tontuwaale ñaawar.
Waaw, xam nga loolu moom ñun waxoon nañ ci ba pare. So ku bëgg a gom dina gom, ku bëggut a gom du gom. Foog naa few days ago rek am naa interview ak Pa Nderry, wax naa ko loolu. Parce que wax naa ko ne moom xëy na lu mu xam si team bi sax journaliste yu bari xamuñ ko, parce que moom daf ñu toppa from way beginning bi. Most of meetings suñu daan dem ay 3 o'clock at night, meetings yëpp Pa Nderry used to be there. So moom xam na lu bari si team bi. Wax dëgg moo neex Yàlla, parce que man gisuma lu jax tax maay taxaw fii di wax nit ki loo xam ne nii nekkul dëgg. Understand nga? Ñun musuñoo lobby, te Yàlla xam na ne buñ demee meet Barrow, it was on TV, dañ ko génnee live. Foog naa mu ngi YouTube, so anybody can go there and see for yourself. Amul benn discussions buñ fa am boo xam ne nii it with regards to pour mu appoint Bakary, loolu amul. Yàlla rek moo tax man maay wax. You understand? Ku nekk nag soo dee sa bàmmeel yaa faa nekk. Foog naa politique war naa passé jaral, war ta jaral nit ki.
Appointment bi ndax daf leen betta kon? Appointment bi ndax daf leen betta wala naka la?
Waaw, betta nañu, bettul ñu, parce que su ma la waxee dëgg, depuis last year man yàgg naa gis nit di bind Facebook ne Barrow dafa bëgg a appoint Bakary minister. You understand? Loolu ñun duñ ko jël as fact. Understand nga? Parce que ñun suñ team bi ni ñoo operaté mooy anything that does not come officially, duñ ko dee jël seriously. Understand nga? Parce que dama feel ne Barrow su waree appoint nit, dina la call direct moo wax ak yow, te loolu musta happen with regards to mu call Bakary pour gars yi discuss about ministerial position, loolu amul. Understand nga? Ba pare président bi sax du la call, you know, dafa entrust somebody who is gonna call you from the president's office. Ñu teg la proposal bi, if you accept, then they make it public. Te loolu moo happen for the past 2 weeks. Understand nga? Si la affaire bi door a ñëw officially. So mu accept ko nag. So ñun nga xam ne ñoo àndoon ak moom, to be honest, mënuñoo àndaa nit ki ba pare ñu jox ko appointment, ñu ne duñ ko support, dañoo taxaw ko ne dañ ko support si kaw dëgga, because Bakary xam nañu. Understand nga? Man gisuma, ragaluma pour taxaw ma wax ko dëgga. Understand nga? Su ma gisee muy def loo xam ne nii, the same way nu ma criticize another party, noonu laa ko criticize.
Jërëjëf.
Waaye li ma gëm mooy right now nii, young person la, like I always say, muy Bakary, muy Talib, ndaw ñi dañ leen war a support, ñu jàppale leen.
Waaw, loolu am na solo. Daba Malick, ñu Waaw, ñu gërëm la bu baax, sant la, jërëjëf ci loolu.
For everybody.
Xam naa nañ yaatal waxtaan bi ci yeneen jotaay, incha Allah, ñu mun a wax ci yeneen, ndax dafay am solo. Ñu gërëm la, sant la bu baax. Moom tamit ndaw bu am solo la ci biir réew mi, taxawaayam bi ñëpp ñoo koy bàyyi xel, moom Daba Malick, bokk ci Team Bax. Thank you very much.